Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall dafa coronavirage. L'Observateur moo ko bind dàng ci xëtamu njëkk, ni mu doxalee ci mesures yi mu tegoon ngir xeex coronavirus bi ak kàdduy démb mi ci message à la nation bi muy xamle ay woyofal yu mu indi ci état d'urgence beeg dogal yi mu ko boole loon ndaxoon coronavirus bi woro yooyee la journal L'Observateur xëy di jàngat. Yéenekaay bi xëy jël wax ji jal ko séq ko juróom-ñetti kàngam, maanaam expert, ñu di ko tong-tong. Pierre Ahmed Ba dib expert ci wàllu intelligence stratégique ne waa L'Observateur Macky Sall pression économique ak sociale bi mu yan woon moom la àttanul, moo tax mu yennee ko ko. Professeur Massamba Diouf dib enseignant chercheur ca faculté médecine yi ci biir yéenekaay bi, li mu xam ba xam ko daal moo de ci hôpital yuy fees bay tuuru ci la ñu jëm. Beneenub expert di Jean Charles Biagui dib jàngalekat buy xeltoo ko gëstu jëme ci wàllu politique ne moom waxi président Macky Sall ji woon démb seetlu na ci ay contradiction ak i incohérence yu dul jeex, maanaam wax yu warook wax yu wérul. Enquête dina kay nañu li wér te wóor daal te président Macky Sall wax ko démb moo di nañu fexe nu ñu dëkkaale ak coronavirus bi te bañ koo yaatal, ndax gan gu la gane si bañ a ñibbi mënatu ko wan ko ginnaaw, na ngay def mooy seet noo jëm a dëkke ak moom te di ko moyt. Wax ne jàngoro coronavirus bi jógeegul ci réew mi, moo ngi fi ba weeru août jàpp septembre. Bu weesoo loolee, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne Macky Sall def na woyofal ci misir yi àndoon ak état d'urgence bi mu teg ci réew mi. Li ko tëjee nañu woyofal yi mu andi bokk na ci marché yi ñu tëjoon dañu leen di tijji, barabu jaamukaay Yàlla yi ñu tëjoon dañu leen di tijji, couvre-feu bi daan tàmbali 20 heures daan jeex 6 heures du matin, soppi nañu waxtu wa léegi 21 heures, maanaam 9 heures ci guddi ca lay tàmbali jeex 5 heures du matin. Ñi seeni mbokk faatu bitim réew te coronavirus bi faat leen, ñu bëggoon leen a indi fii ci réew mi ngir denc leen fi, ñu leen ko doon bañal, loolee nangul nañ leen ko. Léegi ku amati mbokk mu faatu bitim réew ndax coronavirus bi, bu say mbokk bëggee mën nañ la ko indil ci réew mi dencal la ko fi. Lise ko gis ne ab administration mboolem lu mu tegoon rek moom Macky Sall teggi na ko. Soleil national moom ni mu ko jàppe moo di ay mesures yu taroon président Macky Sall indi ci yolomal ak woyofal. Témoigné mel na ku naan ko wala muy bañ ku ko indi li ñool ñool, ndax jumaa yeeg jàkk yi ñu tëjoon dégg nañu fa ay këri diine ñu ne duñu ko nangu, danañu dem ubbi jumaa yeeg jàkk yi julli ji fa. Journal Le Témoigné nañu xeeti xupp yooyee moo waral général Macky Sall teggi tànkam, état bi moom it reculé. Vox Populi bind ne bombu coronavirus bu kalaatee ci réew mi nañu xam ne Macky Sall moo ko activé, jox na coronavirus bi autorisation ngir mu circuler ba noppi wax ne Covid 19 fi jóge gu fi léegi ñook moom ba weeru août jàpp septembre. Lu soxal jumaa yeeg jàkk yi ñu tijji, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye mi ngi xam ne ci biir journal Sud Quotidien dogal boobee ñoo ngi ciy liggéey, fii ak ajuma ji di ñëw ci lay jàppande, te bu boobaa it li ñuy may ñuy daje di jullandoo ci jumaa yi wala ci jàkka yi du weesu 12 nit ak imam bi, ndax duñu nangu nit ñi di songandoo jàkka yi jumaa yi di fa dajaloo ak di fa bari. Ama Codé Diouf ne waa Sud Quotidien dogal bi jëm ci ubbiwaat jàkka yi jumaa yi moom gëmu ne ci waa kër docteur yi la bàyyeeko, ndax xaayaan ku dégg séeréer séeréer bi di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directeur général de la santé. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xamal nañu ne démbo tàng jër ak wex xàtt la boole. La sénékaay nañu bi muy def bilan bés bi jëm ci coronavirus gi ci yor yor gi dafa aalu woon dëgg ne lu jëm ci garab gi di artémisia ak coow li ci am, vaccin bi ñu ne dafay faj Covid 19 ba tax am ñuy dugg ci kër yi di ko defal ñenn ñi, ba ci ŋàññi gi ñenn ñi di ŋàññi doxalinu ministère de la santé ci ni muy xeexe coronavirus bi. Lu ci nekk docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye wax na ci ba xam ne sax ne waruñoo nangu ak li ñu tabax lu nekk ñu daj ko ci dem ba yegg si fii bëgg ko yàq. Vox Populi nañu Xemes démb comme xeme dem na sax bay ñaawlu bàyyile ko gi ñenn ci askan wi tàmbale bàyyile ko ci fàggoog fagaru gi ñu nekke woon ngir xeex coronavirus bi. Fajkat yi ci réew mi, journal Libération nee nañu kenn gënu leen a sonn jamono ji, mu di corps médical bi, ndax ñii jël nañu ci coronavirus bi, ña ca des bu ñu demee ci kër yi di defar ay prélèvement ñi corona seen bakkan ci xott lay nekk, ndax dañu leen di menacer ak di leen tëkku.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.